Kon jullit bi nga xam ne day yëngutu ci àdduna te bu ci dajale woon 10 milliards teg ko nee ñu mën koo delloo ci yoon Yàlla, kooku kenn du ko tuddee ku gudd ay mébét, waaye itte ju kawe la am. Sëriñ Saliou dajale na lu mat 10 milliards, soppiwul mbuum mi mu daan sol, soppiwul col gi mu daan soppiwul li mu daan jëfandikoo, soppiwul fi mu daan tëdd. Ñu xamee ci ni kon lii wutu ko ngir àdduna, ndax àdduna lekk la ak naan ak col moo ci ëpp solo. Bu xasee jàll la ngay wutaat, la ngay dajalewaat, kon leneen la ko tax di waaye doonatul àdduna rek. Ci la ñu xamee ne léegi li ko taxoon di yëngatu doon àdduna, daf doon wane aw yoon. Li ma jublu wax daal mooy yoon wi lay may am koom, mbaa mu lay may daraja, mbaa mu lay may doole, bu daqoonte wut ak yoon Yàlla rëdd rek jaar ca ngir nga am ko. Ndax yonent bi dafa wax ni jullit bu am doole moo gënal Yàlla jullit bu néew doole. Yu ñëpp nag baax na, waaye bi ëpp doole moo gën. Al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi taala min al mumini al daif wa fi kullin xayrun. Jullit bi am doole moo gënal Yàlla jullit bi néew doole, ak donte ñoom ñaar ñëpp baax. Waaye jullit bi nag saa bu xamee ni yoon wi muy jaar ngir am alal, mbaa mu amee ci pouvoir, mbaa mu amee ci nangam sàngam, bu ko wóoree ne wuuti na ak li Yàlla rëdd, na des di doon faqiir, moo gën ci moom muy am boo xamante ni dëppoo dañ ko Yàlla bëgg, da koy sonal. Te suñ boroom dafa digle ci alquran ni wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa, lu ngeen man ci force, ci wut ci doole, neen ko waaj ngir seen diggante ak yéefar, lu ngeen mën a waaj. Te ku ne xam ne alal doole la, xam-xam doole la, pouvoir doole la. Kon jullit bi na ko wut ngir jàmmaarloo ko ak yéefar yi ak ngir taxawale ko dina. Moo tax Ibnu Xayyim di wax ni borom itte ju kawe du ko aj, du aj itteem fenn fudul ci Yàlla, di ko sàkku sàkku bu dëgg, sellal ko. Borom itte ju toll noonu nag diir bu gàtt dina am la mu bëggoon, diir bu gàtt dina am lu mu bëggoon, ndax noppi guddi, noppi bëccëg. Mu ne ki gën a kawe ci nit ñi itte, gën ci ëpp ci daraja, mooy ñi nga xam ne seen bànneex ci xam Yàlla nekk, ci maarifa dañ ko aj, seen bànneex dafa nekk ci maarifa. Loolu ci lañuy xamee kon sëriñ bi fi mu toll ci biir nit Yàlla yooyu, ndax moom dafa wax ni wala ma azal musuma dem mun su xaqaltu dëpp ma xelloo taaliba maarifatan billahi jalla xaayba, musuma dañ bi ma xelloo léegi di sàkku maarifa ak xam Yàlla, loolu rek ma sa ñor. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, bi may wër di seet borom xam-xam yi, kuñ mën nitu Yàlla la, ma dem wëri ko, ànd ak sama yéene ak sama wax ak samay jëf lépp sàkku xam Yàlla képp ma doon. Kon moom naka jëkk ay itte mësta génneel. Te loolu yi mu daan dund ci la yaroon ak njabootu boppam, ci la yar magi taalibeem yépp, ci la yar ci itte woo la gën a kawe muy suñ borom. Murid yépp li mu leen digal mooy nañ aj seeni itte ci li gën a kawe, mooy ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida Rahman. Mu ne murid dëgg-dëgg du bëgg lu dul ngërëmul Yàlla. Te suñu borom li wax ci Alxuraan mooy wa ridwaanu minallahi akbar. Kon itte ju kawe mooy seet la gën a kawe nga aj fa sa itte, fa la aj itteem, fa la aj lu taalibe seen itte xay su xasada. Waaw, mag ñi mu ko jàngaloon itte ju kawe, Sëriñ Bay Jaxate daa wax ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat, ndegam bëgg ngaa def nitub tedd nga, ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér, ndaxte koy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jot cant ga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga. Te boo dee nelawkat ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga. Nelaw lekk wax néewalal yett yii, te boo néewalee yett yii kat tënga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dagg yépp daa def ba for ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du woo loolu neefaa ko yow yegg nga. Mu ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ.
Wuutil Yàlla yow mi ba dee mbaa nga am. Ko bootoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te bëggit lu dul Yàlla baaxul ndaxam. Ñu daa naawa kay dox di wax looy garab ku cay seeru boppam mbiram fa fa yam. Amul fenn foo xam ne Yàllaa fa yam, amul fii mayam yam, yëral yow ci gëm. Kooku itte ju kawe ci moom la yam. Léegi kon xaajal nañ diggante mébét yu gudd ak itte ju kawe. Waaye lan moo koy may nag itte ju kawe? Lan mooy sabab nit ki mën a am itte ju kawe? Xam nga dafa bari lu ñuy jàng ci diine, ñu naan la muñal, santal, bëggal Yàlla, defal nangam. Waaye boo bëggoon a xam bar bu ñu la ci noonu lu muy tekki dëgg doo xam fi toll. Loolu day am. Moo tax yooyu di def tekk di ko jàngat lan lay tekki am na ci solo. Léegi ginnaaw bu ñu waxee itte wax nañ ko, waaye lan moo ko mën a may nit ki? Loolu daa laaj ñu jàngat lan moo ko mën a may, ñu xool ba xam yoon wala lañ ci mën a jaar wala déet. Kon lii sabab itte ju kawe bokk na ci li ci gën a fës xam-xam, xam, ndax nit ki mënta bëgg lu mu xamut, mënta aj itteem ci lu mu xamut. Kon léegi xam gi mooy li gën a fës ci luñ mën a amee itte ju kawe, ndax bala ngaa bëgg daal danga ko xam. Nit du bëgg lu mu xamut, doo aj itteem it ci lu mu xamut. Moo tax yonente bi Yàlla digal ko ni ko waxul rabbi zidni ilman, moom daf ko ne neel saa borom nang ma dolli xam-xam. Kon la ci jëkk mooy fexee dolli ko xam-xam ngir sa itte mën a kawe, ndax loo xamut doo ci mën a yëngatu, doo ko bëgg sax. Jàng alxuraan te di ko settantal bokk na ci lii maye xam-xam, waaye bokk na ci lii maye itte ju kawe. Lii maye itte ju kawe ndax danga ci gis lu ne, ndax alxuraan dafa teew, dafa nett li teew ak la jàll ak liy ñëw. Boo ci amee ak settantal nag mën naa puus sa itte ba foo toll nga jëm ko weesu. Waaye jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa mu jaaroon ak fi xam ne ak ndànd fay la fekkoon, itte ju kawe moo tax mu taxawal li mu taxawal. Jàng siira ba ak lam ci daj ak lam ci doon sonne ak la tax lam taxawal fa mu jaar ba mu taxaw, dana tax nit ki itteem kawe, dana tax dina kawe kawe itte. Moo tax di ko toppaat baax na ci loolu, toppaat siira yonente bi, di ko diglu, di ko bàyyi xel. Naka noonu nit ñu baax ñi fi mas a jaar te doon ay kilifa dëgg te taxawal fi dara yi, ngay xam seeni histoire, seeni jaar-jaar, dana yëkkati itte. Ndax yow boo juddoo rek gis ñu naan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, gis ñii di ak njabootam ñu di leen capté, di leen wormaal, di leen barkeel, di leen nanga nga jàpp ni doo xam ne ko saw dëgg-dëgg, doo xam ni moom Sëñ Tuubaa woote wutoon ak nguur, jógutoon ngir lenn lu ngir jëm Yàlla. Boo xamee ni sëriñ bi am na weer wu mu woor ba mu jeex, fépp ñam duggul ci gémmiñam, ab xaar la teg, bu dog jotee mu dugal ci baaraam def sunna si dog, bu xëdd jotee mu dugal baaraam ba jot ndox mi def sunna si xëdd ba weer wa jeex. Ak coono yu mel noonu nag yu bare bare bare, bu boobaa dana tax yow foo toll rek nga xam ne doxagoo mètre pour nga jëm a góorgóorlu pour jàll rek. Waaye xam nga comme borom itte ju kawe xam ko dana kawe itte, xam aw doxin. Ibnu Xayyim di wax ni damaa xool téere yi nekk ci jàngukaay bi ñu nekkoon, mu mat 6000 téere, bu ci ne ubbi naa ko xool yër ko, yër ca ki ña ko taalif seeni histoire, ma yër ko. Daal ni téere Abu Hanifa yëpp yi yër naa ko, waaye li ma ci jëriñoo ci xool gi, jëriñoo naa ci lu bare bare ngir xool gi ma xool seeni doxin ñoom, itte ju kawe ji ñu amoon ak seenu mën a mokkal ak seenu jaamu Yàlla bu tar ak sew-sew yi xam-xam yi ñuy génne, xame naa ci loo xamante ni téere yooyu ma yor ku ko yor doo ko mën a xam. Xam nga 6000 téere bu ci ne nga ubbi képp lu dana ab yoon, itte ju kawe lay teg ci bopp. Mu ne ma mujj nag nit ñi may jaxasool di dund ak ñoom moom lu ñu def rek xeeb naa ko, dama mujj xeeb seen itte lool. Waaye kon di ànd it ak borom itte ju kawe dana yëkkati itte. Fekk borom itte ju kawe nga ànd ak moom dana yëkkati itte, ndax tàyyal day wàlle, tàyyal day wàlle, noonu la itte di wàlle. Dana am ñu nekk fii fi mu toll nii doon fi ay jaabus, dem fee ca États-Unis mbaa ñu dem France, Gis façon liggéey bañ fay liggéey ak coono yi ñuy sonn, bu ñëwaatee fii xalaatuñu yaafus, ndax dañu xam ni liñ ñàkkoon fii leneen ko xañ seenu yaafus, ndax bañ demee fee lañ fa góorgóorlu xaaj ba képp bu ñu ko andi woon fii jëfandikoo fi danañ jàll. Lu baree bari ci ak jàll itte la, lu bari ci ñàkk jàll ak yaafus. Loolu daa ma ci xam. Kon ànd ak borom itte dana tax am itte, ndax tayel day wàlle, sawarte cawarte day wàlle. Moo tax suñu borom di ñu digal ni nu ñuy wut ay àndandoo, di wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, na ngeen ragal Yàlla tey ànd ak way dëggu yi. Yonente bi noonu la ñu digale ñuy tànn ay àndandoo, ndax wax na ni bul ànd ak ku dul ku gëm, waaye saw ñam it fexe ba ku dul ku ragal Yàlla bu mu ko lekk. Saw ñam ku dul ku ragal Yàlla bu mu ko lekk. Waaye ngir ñu xam ku dëggu ko ku nu Yàlla digal ne nañ ànd ak moom, ak aji ragal Yàlla yooyu ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni, ak aji gëm yi ñu yonente bi wax ni ñuy ànd ak moom, tey ànd ak sunu ñam bu ko ku ragal Yàlla ku ragal Yàlla bu ko lekk. Sëriñ Tuubaa dina woon yoon wa ñuy jaar ngir mën a xàmmee aji dëggu jooju ak aji gëm jooju. Mun na fax tabiri rijaala xabla soxla, waaye nag bala ngaa wut àndoo da ngay testé ki ngay bëgg a àndal ba xam, koy nattu. Yow yaa ngi bëgg a ànd ak nit, moo xam ab société la wala jàngukaay la wala lu mën a doon rek, da nga koy nattu. Boo ko mënti nattu nga gëstu ko ci ña ko xam ba xam luñ xam ci moom, ba nga am lu leer door a dugg. Loolu mooy fax tabiri rijaala xabla soxla. Sëñ bi dafa wax na ngay nattu nit ñi bala nga ànd ak ñoom. Wala tusaahib xumran aw zaran, bul ànd ak dof, bul ànd ak koo xam ne boroomi xemteef képp la, waaye du ci dox mètre te xem du ci dox mètre, kooku di lay tàddal. Ci biir loolu yi mu ne la nag booy tànn nag, tànn gi waxuma nga tànn ko ci colu kaw rek de, bul def rek gis nga nit ki mu sol col bu rafet, am oto bu rafet, nekk ci kër bu rafet, nga ni kon kii baax na, déedéet. Nee na dana ko ànd loola, bul xool loolu. Nee na na nga xool ay jikko la ca biir moom ngay xool, waaye bul xool kaw. Ndax nit mën naa fexe ba yanu maanaa te fekk wérut. Am na genn góor gu ñëw ci kenn ci umaraaw yi xabaas yoon yi, mi ngi yor sikkim bu rafet, ñu fuddan ko, fuddan sikkim, kaalu kaalu bu rafet, yanu maanaa loolu. Léegi daal di nijaay buur bi daal dama ko bëggoon gis. Ñu ñëw ci buur bi fekk buur bi di damee mu ni hé dañu yàq suñu programme. Kam fa nekk la ne ko sa nijaay la, tant que ma dem ñëw siyaare la, wax mu moom ñetti baat dem. Mu ni ko waaw, kon muural bant yi. Mu muur bant yi ñu doon damee. Góor gi ñëw, bi mu ñëwee moom Yàlla gi maanaam foo ko teg weesu, ndax mi ngi yor sikkim bu gudd, ñu fuddan ko, mu kaalu kaalu rek, daal di nuyoo toog. Ñu toog toog, waaye ne ko yow nijaay jàng dara ci Alxuraan? Ñu ko déedéet, Alxuraan jëf ñu jàng dara. Moo toog ne ko jàng dara ci xadis yonent bi sax? Mu ne ko déedéet, ci xadis yonent bi jàng dara. Mu ne ko léegi jàng dara ci taarixul arab yi wala seeni amsaal pour mën cee jëriñ dara? Mu ko déedéet, loolu jël moo ko jàng. Lu mu ko laaj mu ne ko xawma ko. Mu ne waa ji mutil bant yi ñu ko suñu bëgg Yàlla. Waa ji kat doo xaar mu dem, ne ko nit nekku fi de, ginnaaw léegi di njanoon maanaam dara wéru ci moom kay, léegi ñu ko suñu bëgg. Moo tax sëñ bi day wax ni booy tànn bul tànn rek kaw, waaye na nga nattu nit ki ba ay jikkoom wér nga jaxasoo. Loolu tax mu ni faxtabiri rijaala xabla soxba wala tusaahib xumran aw zaran. Del it ni bul xeeb nit mukk ngir ni ak colam mel. Laa tasdaril abda li qubxil malbasi maa taxalludin wa kufri dans. Nit ku ak colam ñaaw mbaa jëmmam ñaaw ci ay këgësam mbaa mu tere rek ni bul xeeb nit ngir lool, ndax nee na rubba abdin is rubba di taxaddudin xadim tala nuuran wa sirran min ilahin xatala. Ndax mën ngaa gis nit kat xeeb ko ci ak colam mbaa ci aw melokaan, bu fekk ay leer la fees diggante borom, la fees dell ak leer. Wa rubba abdin xat ala inda al uyun ka annahu xutbu raha xaysu yabin wa siituhu ntashara fi lbuldaani wa huwa kal xirdi lirahman. Te mën ngaa gis nit it warmaal ko lool, lépp a mat ci kaw nii, waaye fekk moo golo ñu am fa Yàlla golo. Moo tax mu ne da ngay nattu, waaye booy natt nag da ngay natt jikko, ngay natt, waaye bul natt kaw.